Jéem a nekk nit moom. Doon dund kii gaañu boo ko romb nekk mag ma nekk xale.
La force de traverser cette dure épreuve de la vie.
Ñu tënk ko ci wolof rek, ban lan nga ñuy kàddu seede yi nga mën a def ci Jaraaf Youssou Ndoye?
Waaw, dañuy delluwaat di santaat Yàlla, parce que li mooy àdduna. Àdduna mooy dama lekk maa ngi ñëw. Di jaale nag askanu Dakar, di jaale askanu Lébu, di jaale umma islamique bi. Suma wajur la woon, suma papa la woon, suma xarit la woon, suma kilifa la woon. Yàgg ma jàppale nag, yàgg ma ñaanal tamit. Kon nag tey lii la Yàlla dogal ci moom. Yàlla ci mbaaxam ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe yi, te may njabootam xol te di gërëm tamit, di sant askanu Dakar ñu mobilisé wu tey bu ñu gunge ko. Lii lu muy firndeel rek mooy fu mu toll woon ci askanu Dakar. Am nañ mbégte ak kontante lool, parce que nit ku baax la woon te nit ku baax a dem tey. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, monsieur le maire.
Oui.
Barthélémy Dias, l'ex-maire de Dakar, kàddu yi bëriwul sax moom Barth, li nga xamante ni daanaka wax na ko comme témoignage jëmale si jaraaf bi, bëriwul loo xamante ni def na ko comme témoignage. Ñu teewluwaat rek yenn seere.
Yëpp nga teew fi ngir indi sa njaal, waaye itam fekkee moom mooy lee ban seede nga mën a indi ci jaraaf Youssou Ndoye?
Waaw, doon wax ni rek li moom c'est une perte pour toute la communauté islamique ak surtout la communauté lébu. Ku xam jaraaf, lu mu responsabilité yi mu amoon dans la communauté lébu, mu doon nit ku baax, mu doon nit ku yaatu, nit koo xamante ne dimbali na doomu aadama yu bari, parce que su lu ñu fekkee tey bu ngeen gisee même cette déferlante de la jeunesse ñu mobiliser wu ñëw gunge ki nga xamante ni muy jaraaf, moom addinaam yëpp xale yi la ko consacré woon, doon leen prodiguer en tout cas de ses conseils avisés pour les jeunes, ñu xam ni demain ñoom ñoo mën a constituer l'avenir de ce pays là. Mais tey tiis bu mag la ñu am, naqar, et boo gisee tey c'est un monde fou qui s'est retrouvé ici aujourd'hui pour gunge ko en tout cas dans sa dernière demeure. Waaye lii rek mooy wane ne àddina bi jeex na ba pare. Ala kulli alin, bakken bu dund dina mës a dem. Donc jaraaf tey moom moo ñu jiitu, te ëllëg dañ koy fekki, parce que li may wane àddina, on l'assimile à une symphonie, la vie, chacun joue sa partition et ku matal da ngay dem. Tey wax dëgg Yàlla, Ndakaaru, Sénégal perte na nit ku baax, nit ku màgg muy jaraaf.
Lan nga mën a fàttali comme souvenir si jaraaf?
Nit ku baax la dans l'humour surtout. Jaraaf foo ko fekk nit yi ñu ngi foo, ñu ngi ree. Te li ma gën a marqué ci moom mooy amour bi mu amoon surtout pour la jeunesse, parce que xale yi daf leen daan gunge, jàppale leen, xam ne ëllëg xale yi ñoo war a yore réew mi, ñoom la mësoon jàppale. Donc tey pertement la vraiment pour tout le Sénégal, mais surtout pour la communauté lébu ak toute la population de Ouakam. Te nit ki tamit lu mu doon def ci lu baax, ku gis li fi am tey ci nit xam ni jaraaf nit ku baax la woon, nit ku tedd la woon, nit ku sell la woon. Donc ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom bi dara tëwul, moom moo sañ li, Yàlla na ko Yàlla teeru ak yërmande, Yàlla xaare ko àjjana. Jërëjëf, jërëjëf.
Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jëlal Massaly. Jëlal Massaly, jëlal Massaly, jëlal Mohamed Massaly.
Waaw, doucement wala.
Waaw, ba pare, déedéet, non, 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 monsieur le ministre, déedéet, ëpp naa def, ëpp naa def.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Kàddu yi seede jëm ci jaraaf tey di bés boo xam te ne bésu tiis la ci la communauté lébu, waaye surtout également ci Sénégal gi yëpp, parce que taxawaay bi nga xam te ne ki fi jógee moom la doon taxaw.
Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu rek ci li sunu borom waxoon, mooy ñun ñëpp ci man ngeen jógee te yéen ñëpp di ngeen dellu si. Tey la Youssou dem, ñu jébbal ko boromam ci bésu àjjuma. Ah, yàlla na ko Yàlla teeroon njëgal ak yërmande, xare ko aljana. Youssou, li ñu xam ci moom, gannaaw mbokk gi ñu bokk, nit ku baax la woon. Nit ku baax la woon, jublu ci ndaw ñi, jublu ci mag ñi, jublu ci nit ñi ci seeni soxla. Mu doon ku mën a def lu baax, am personnalité am te nëbb ko. Waaye Youssou dafa nekk nit koo xam ne boo leen waxee ba mu tàng sax, bu ci paree pare na ci, fàtte na. Nit ko amoon taxawaay ci mbokku lébu gi, ñu ànd ci, daan ci ànd ci yëngu fii ci Cap-Vert, mu am ci pas-pas ak gis-gis. Di ko jaale mbokki Wakam, mbokki tànk, di ko jaale mbokki penc, di ko jaale it waa Ndakaaru, Di ko jaale waa Cap-Vert yëpp, di ko jaale Sénégal, parce que lii ñu gis fii tey mooy kii Youssou Ndoye. Mu nekkoon nitu nit ñi, jublu ci nit ñi, am ci nit ñi njëriñ, am pas-pas. Sànq dama ñëw daan déglu Youssou tout le temps ci discours am ak ay gendarme, toujours li muy wax. Bi ma dugg see gis gendarme yi defal ko ak soldat si, ma ne Yàlla rek a mën, Yàlla rek a mën. Donc ku baax la woon Youssou. Boo ko gisaan doo laajte lan mooy lébu. Lépp looy seet ci lébu mi ngi ci moom, ci taxawaay bi, ci doxin wi, ci jikko ji ak ci doxalin bi. Kon nag Yàlla na ko Yàlla teroo yërmande. Di ko jaal ñoom Dawur, di la ko jaar jaraaf, di ko jaay ndey ji réew, di ko jaal ñëpp. Ku amoon njëriñ la ci liñ ne, ku amoon njëriñ la ci askan wi la, ku amoon taxawaay. Yàlla na Yàlla dolli xolu muñ mbokki lébu yi ak njabootam.
Surtout si médiation socio politique yi nga xamante ni mu ngi ko doon def, loolu aussi bëgg nañ nga ñëwaat si bu baax.
Waaw.
Fee moo la si gën a marqué?
Nit koo xam ni dafa dellu rek ci li nga xam ni moom la collectivité lébu moso yor ci digganteem ak état du Sénégal. Collectivité lébu dañu nekk autorité religieuse, nekk autorité coutumière, ba pare nekk am fonction de médiation sociale. Youssou daan ci dox, coowal suuf daan na ci dugg, léeg-léeg sax mu laxasu ci, waaye yéene bi yëpp mooy seral mbir yi. Waaye dafa am nu mu mel, dafa am nu ko Yàlla bindee. Ku mënoon jubaale ay nit la, ku mënoon a defar la. Lenn rek la daawul baale: ku dugg ci limu gi di ko jéem a yàq, daaw ko baale. Te loolu kii doy na ma ci seede. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Monsieur le ministre, voilà.
Parce que defe naa ne ku ko war a mën a seede laa, parce que ñiy seede ñëpp xëy na dañuy diggaaleeg moom, waaye man dama bokk ak moom dëkk bi, muy sama mag. Te da ko daan wax toujours, dafa daan wax ne nu mu mel sama weejur bu góor bi mu ne jaraaf mu nekk ci tànkam moo tax mu mel noonu. Muy cofeel goo xamee ne amoon na ko sama weejur, ma delloo ko cofeel googu. Muy ko nga xamee ne jullit la woon, parce que bu ma ne jullit la woon, bi mu laa yor mbuubum jaraaf, yor na mbuubum Bilal jàkk, kon jullit la. Bi mu yoree mbuubum jaraaf tamit di defar ak mbokk rek la man. Te li may wax nii lu ma xam la. Léeg-léeg dara daana xew, ma ñëw wax ak moom sax, ñu jiñ ko ko, ma wax ak moom sax, mu ne ma sax yëguma si dara, dama doon protéger nit rek. Bari na luy xew yoo xam ne protéger nit moom moo ko ci daan dugal te du sax yëg. Muy ku nga xam ne dafa bëggoon njaboot, fonk askan wi mu ne. Jaraaf Youssou dana jël sax képp ku nga xam ne am na histoire sax, ñu tooñ la sax, mu jël histoire bi ngir lan? Bëgg a xeetam, bëgg a mbokk yi, bëgg li mu doon. Te li mu doon noonu rek, loolu moom mooy ndomb tànk. Ndomb tànk day dox di wax di jëf. Boo yoree ndomb tànk te doo wax, doo jëf, toog sa biir kër, yoroo dara, jiitoo kenn. Jaraaf Youssou daal dañu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wanale ko Seydina Mohamed. Li mu doon sonn tamit ci doomu aadama yi, yal na ko ko Yàlla fay. Te muy nekk ku liggéey. Jaraaf Youssou tëdd na kaso sax ngir Wakaam, tëdd na kaso sax ngir Wakaam. Xam nga ñi ni dañuy jékki-jékki rek gis lu sotti rek ñu defee ne loolu la. Fii mu jaar bi mu laa accès foofu, Wakaam ak mos a ñor, mos leneen mosu ko ñor lu dul dëkk bi ak Wakaam. Li ci ëpp solo rek, nañu ànd ñun ñëpp tàppe xol yi, xam ne fii kenn dëkku fi, ñun ñëpp dañu dem biir suuf jéem a juboo, xam ne juboo moo mën a defar dëkk, juboo moo mën a defarum réew, ànd nekk benn, di yëkkatindoo di tegandoo. Loolu mooy collectivité lébu, loolu lañ fekkoon suñu waajur yi di si ne, te ci loolu lañ ñaan Yàlla nekk ci, di ñaanal jaraaf Youssou daal, yàlla na ko Yàlla wane rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, sëgal sa wàll. Tey communauté lébu moo am naxar. Ku xool mbooloo bi teew tey xam ne mbaax rek a am solo. Jaraaf dafa nekkoon kenn si man, nekk suma xarit, doon suma mag, nekkoon suma doomu ndey, que doomu Wakaam bi yëpp kenn naatable ko. La preuve, il y a 20 jours ñëw na, tegle na ñetti yoon successif sama tool. Mu ñëw ba Thiès toog ñu yendu, bu ñibbee lendemain mu ñëwaat. Troisième jour bi muy ñëw fekk man jël naa vol ba dem Suisse. Bi ma ñëwee sama gannaaw mu woo ma ne ma: "Yow, démb laa fi jógee, nga ne ma yaa ngi Suisse."
Ma mujj ko def appel vidéo pour wanal ne mbaaxu jaraaf. Man fekkee naa ba tàyyi ay nit di jote, di xulloo pour wàllum bor, mu ñëw jël alalam fexe ba fay coow loolu. Loolu du benn yoon, du ñaar yoon. Tey gis naa ay nit yu bëri tey yu am dëkkuwaay, jaraaf moo leen dëkkal, dimbale leen, taxaw leen, suturaal leen. Te gis naa ay ndaw ñu bëri ñoo xam ne da leen a jox non seulement suuf, ne leen tabax leen, ñëw seet si leen ne leen balaa may gën a kontaan ngeen yëkkati ko R+1. Loolu xol bu mat rek ko mën. Muy nit ku baax. Lii ma fi gis tey, man gëm naa ni man mi di xaritam, ñun suñu xel dal na tey. Xam nañ ne suñu borom yóbbu na ko àjjana, parce que mbooloo gi ko teeru tey, ànd ak moom, gunge ak moom, ñu ngi ñaan Yàlla si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na Yàlla wàcce yërmande si kawam, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ay bàkkaaram, yàlla na ko suñu borom arte si yërmandeem te xaare ko àjjana yi kaw si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Monsieur le maire.
Gis ngeen ko ki xamante moom mooy
De Wakam tey ak peut-être relation beeg li nga xam te ne moom nga xam ci la personne de Youssou Ndoye.
Waaw, damay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey boo gisee.